Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee laal notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani mina rijaali wa nisaa'i. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa darri ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali ya rajaa yakuni baabal hidaayati mixlaaxal xawaayati miftaaxa diraayati yasal xalqi min wasani. Lanabluwannakum li saabiriina hasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene deesiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan. Tey nag sunu waxtaan ñuy ñëw ci saar wu màgg wu tedd, saar woo xam ne ak dëfal la, mën nañ ko wax ne ak dëfal la. Saar la woo xam ne it dëfal la goo xam ne sunu boroom daf ko doon dëfale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax saar woowu noonu sababu nusul bi dafa fekk ne alayhi salaatu wasalaam doomam jooju ko sunu boroom wërsëgale woon muy Ibrahim, ñu koy wax Tayib. Ginnaaw bi Yàlla sunu boroom dikkee akub dogalam, ci bi mu demee bay xaw a dëgërlu, sunu boroom ñëw akub dogalam daal di koy jël. Yéefari Màkka yi doon ko yëjje, di ko ñaawal, di ko dog, di ko ñaawal ñaawal yu tar ak di ko ko yëjje ci ne léegi Muhammad ab tar la, amatul dara lu taq ci moom. Léegi doomam yu góor yépp faatu nañ, bàyyi fi doomam yu jigéen ñi, kon daa ay gaaf naan diinam ji muy woote day ak yàllaam ji muy woote moo koy teg lii koy naqari, di ko yëjje ba loolu xawoon a def jeexit ci alayhi salaatu wasalaam. Ndax jamono boobu Makka dañoo fonk seen doom yu góor yi lool, ginnaawal seen doom yu jigéen yi lool. Ndaxte ci jamono boobu ku ci masaan am doom ju jigéen sax da ngay rus a wax ne man doom ju jigéen la am. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne seeni doomi jigéen dañ leen a faat, dañ leen a faat. Am ci ñoo xam ne dañoo gas kàmb ba mu xóot ñu dugal leen ci. Ba am na sax ñenn ci saaba yi ñoo xam ne ñu dem ba am cër lañ ci, te jamono boobu jëfe nañ, jëf nañ jëf ju mel noona. Moom alayhi salaatu wasalaam nag, Yàlla wërsëg yi mu ko wërsëgale woon ba wërsëgal ko mu am Ibrahim, Yàlla sunu borom mujj ñëw ceekub dogalam. Loolu nag ñu di ko ko ñaawale, rawatina ko mel ne bàyyib taxam boobu di Abu Lahab ak Moqi Walid ibnu Muxira, ñoom ñëpp nga xam ne ñooñu moom bañal gu tar lañ amoon ci yonent bi. Ñenn ñi dem ba ca Kaaba ga fekk Abu Jahlin toog, ñu koy neexal naan ko, rawatina Abu Lahab di ko neexal naan ko: "Laay la bëgg leen, Muhammad léegi ab tar la, dara taqatul ci moom, benn doomam ju góor ñi mu doon tiitaroo sax mujj na faatu." Ndeysaan, mujjee naa faatu, di ko ñaawal. Moo tax saar wii nag loolu bokk na ci li tax mu wàcc, sunu borom wàcce ko. Saar wi nag mooy saar wi gën a gàtt ci alxuraan, ndax saar wi juróom-ñetti baat la. Moom saar wi nag bari na ci loo xam ne feeñ na ci, loo xam ne nag ci góorgóorlu mag ñi la ak seenu jox gu ñu joxoon lépp alxuraan, dem ba Yàlla yenkiwal leen ci ñu xam ci saar wi nii, ci ku koy jàng Yàlla sunu borom dana la ubbil bunti àjjana te dana la fegal bunti sawara. Moom saar wi mu doon saar wu ama ama am solo, di saar woo xam ne ni mu gàttee noonu la bëree ay njariñ, mooy saaru Inaa A'taynaakal Kawsar. Saar wi nag ginnaaw bu sóoratu Haadiyaat wàccee, saar wi moo ci tege, muy Inaa A'taynaakal Kawsara, muy sóoratu déeg ba, wala nga ne sóoratu yolma, wala sóoratu Kawsara. Mu doon saar wu am am solo. Bismillahi rahmaani rahim. Inaa a'taynaakal kawsara, fa salli li rabbika wanhar, inna saani'aka huwal abtar. Saar wi ku ne xam ne ak màggam ak teddam. Moo tax mu ne ci turu boroom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf.
Moom mi nga xam ne lépp lu nit di def bëgg ca barke, danga ko tàmbalee ci moom, waaye danga yem ci moom rek ngir la ngay def nga mën cee sàkku barke, waaye barke ba nga cee sàkku it nga mën koo am. Moom Yàlla moom daal ci la ñuy tàmbalee sunu yëngu ak sunu dal. Moom Yàlla moomu nga xam ne mooy boroom xéewal, di boroom xéewal yu dijj yi, ñeel mboolem mbindaafonam yi, ñeel mboolem mbindaafon yi ci kaw suuf yépp. Moom sunu boroom di boroom yërmande ju daj ji mboolem mbindaafonam yi. Waaye moom Yàlla sunu boroom moom di boroom xéewal yu sew ya, wala nga ne di boroom bakar feggu wa, jagleel ko ña nga xam ne ñoo ko doon jaamu te boolewuñ ko woon ak dara. Moom Yàlla sunu boroom mu defal leen ay xéewal yu sew yoo xam ne ñoom rek la ko xaroo ca bàmmeel ya, tàmbalee ca bàmmeel ya ba keroog barsàq ba bis penc ba, ba baa ñuy naan ca déeg ba. Déeg bi ngeen di dégg nag ñu koy wax saa su ne mooy saar wii nga xam ne moom la sunu borom defal yonent bi, mu doon ak dëfal, doon ak bakar fegg goo xam ne da koo defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xeetam ba ca déeg ba ñu jóge ca nag tabbi àjjana, xéewale di sax dàkk. Mu ne ci turu Yàlla moomu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Mu ne ko jox nan la, jox nanu la déegub Kawsara. Yow alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi lay bégal di la wax ne jox nañ la déegub Kawsara. Déeg ba nga xamee ne képp ku ci naan dootoo marati, bépp pagg-pagg bu mu mën a doon rek, soo ca xasee ba naan jeex na, dootoo ragg, dootoo am benn pagg-pagg. Mu ne ko na ngay julli, julli nag te Yàlla rek tax, na ngay julli ngir Yàlla rek, te it na ngay rendi te Yàlla rek tax. Mu ne nag ka lay bañ ak di la ñaawal, mu ne kooko day moo dog lépp lu baax. Allahu akbar. Kon nga gis maanaam saar yi ni mu gàttee te fees te matale te doon ak dëfal gu mat sëkk ñeel alayhi salaatu wasalaam ak mboolem jullit yi. Nga gis sunu boroom wax jim ko wax ni mu fasoo te dogu te doon dëfal gu neex. Nun Yàlla, ndeysaan, nun Yàlla noo ngi lay xamal yow Muhammad am yol mu nekk ca àjjana. Noo ngi lay xamal ne am yol mu nekk ca àjjana boo xam ne xaroo nañ ko yow dong yaag saw ñoñ. Yol mooma nag mooy déeg boo xam ne déegub Kawsara la, moo gën a neex lem, gën a neex lépp lu sa xel di daj. Mën ak salwaa yooyu nga xam ne defaloon na ko waa Bani Israël, mu ne ko déeg bii moo gën a neex ci lépp loo xalaat ci luy neex. Waaye déeg bi day doon na déeg boo xam ne ginnaaw ba ñun jaaree ca bis penc ba, mu metti lool, yàgg lool ca tàngoor wa fa am ak tiitaanga ya ak lépp ak pagg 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 ya ak tilim tegaak ya fay jaar yépp. Ginnaaw bu loola amee day, ku jaar ci déegub Kawsara boo ca naanee day mel ne dañ laa abi yasaar, nga doon beneen façon doomi aadama. Bu doonoon ne sa karaw ga dafa dagg yas yam fa, karaw ga day mujjee naat, liis, rafet lool, yaram yi waxi noppi, yaram yi it waxi noppi. Waaye ña nga xam ne nag ñoom dañoo jëm safaal ba moom mooy li suñu borom di wax rek, baddal na am juloodum googu muy wax, xam ne day lakk, lakk leen ba nga xam mu defaraatal leen yeneen yaram kii leen. Xam ne nag bu dee jullit ñoom dañuy mucc ci loola. Yaram yu liis yu set wecc yoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom xéewal yi ñu nekk mosuñu cee jóg, day mel ne ba ñuy doon ba ñuy ja bañ sosoo ba léegi ci xéewal yi rek lañ masane. Déeg boobu nag la suñ borom di dëfale yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jox goo xam ne jox na ko ko, rawatina nag moom mi nga xam ne ab jullikat la ak mboolem jullit yépp. Waaye nag nañuy julli ñeel nag Yàlla seen borom dong, rawatina ci xiid yi. Alayhi salaatu wasalaam loolu noonu ab xew-xew la bu doyoon waar ci moom. Te it nag mu koy fàttali sunu maam Ismaayil ba ko sunu maam Ibrahima bëggee rey, moo tax mu ne ko te it na ngay julli ci xiid yi di sant Yàlla, muy ci tabaski yi wala ci korite yi wala ci xew-xew yi nga xam ne xew-xew yu jullit yi la. Na ngay rendi it ci xew-xewu xiid yi ngir lan? Bégal njaboot gi. Te it nag rendi googa na Yàlla dong tax. Waaw, na Yàlla dongu tax, na Yàlla dongu tax. Naka ñi nga xam ne nag aji bañ lan, ñooñu xam dañ laa bañ moom, muy aji bañal yi daal. Waaw, doon aji bañal yi, doon aji dokkat yi, tey doon dog wépp yiw woo xam ne nag alayhi salaatu wasalaam defal na leen ko, moom yonent bi defaloon nga leen ko, ñoom ñu bañ yiw, ñu bañ loolu lépp dog ko, mel ne mosoo leen a defal dara, di la yëjj, di la ñaawal. Waaw, ngir lan? Mooy doomam ju góor jooja nga xam ne Dafa faatu woon, ñu di ko ñaawal naan kon moom yonent bi daal léegi ab tar la. Yàlla xamal ko ne ko yow doo ab tar, ñoom ñooñu ñooy ab tar, ñoom ñooñu ñooy ab taru, waaye yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam doo ab taru. Nga gis ne kon maanaam bu fekkoon ab xuloo la, danga naan Yàlla sun borom moo ko xulool. Bu doonoon la ab dàggasante la, danga naan Yàlla sun borom moo ko fayul. Waaye gis nga Yàlla sun borom du nangu mukk kuy ginnaawal ak nitam, du nangu mukk kuy yëjje ak nitam. Saa yoo ko yëjjee wala nga ginnaawal ko rek, xoolal fa ngay mujj. Waaw, xoolal fa ngay mujj. Yow miy def loolu, xoolal fa nga nar a mujj ji. Moo tax alayhi salaatu wasalaam daj na lu ne, moo tax it am na lu ne. Li tax suñu borom dem bari ko tagg ci wa innaka la ala xuluqil azim, xam na ne daj na lu ne, def nañ ko lu ñaaw lu ne, lu bon lu ne def nañ ko, jëf ju bon ju ne jëf nañ ko ko, wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ko. Koo xam ne saaga nan la, xas nan la, yëjja nan la, ñaawal nañ la, nee na am njabarkan nga, nee nañ la ab dof nga, lu ne loo xalaat rek, loo xalaat ci lu bon xalaat nañ ko jëmee ko ci alayhi salaatu wasalaam. Waaye taxu koo yokket, taxu koo def dara. Waaye fu mu toll rek di dimbali ko Yàlla, di bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla it di gën di wàcce ay aaya ci moom, di ko gën a dëfal, mu xam ne moom alay bu ko ñëpp àdduna bépp na mu waxoon ca Taayif, ba mu jugee ca ba mu demee Taayif ñu doon ko sànni ak boole kook ndaw ñooña, bokk na mu waxoon rek na ko bu ma ñëpp àdduna bépp wonoon ginnaaw te yow wonoo ma gannaaw rek, lépp dana woyof ci man. Bu ma àdduna bépp jubloon te yow nga wan ma ginnaaw, dana mel ne awma dara. Ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Yal nañu ko Yàlla fayal. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, nañ ko yemale foofu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko te xam ne matati doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.